Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu mbokk yi nga xam ni yéen a ngi di déglu ci réew mi yépp ak bitim réew. Man seen xarit, seen soppe, seen mbokk jullit Imam Momar Seck, maay waxtaan ak yéen tey jii di bés bu njëkk ci koor gi. Incha Allah nu ngi siyaar ñëpp fooy ne di déglu, nu ngi koy siyaar, siyaaru xol, siyaaru mbëggeel, siyaaru jàppante, siyaaru bëggante, siyaaru yegante bu baax a baax. Alhamdulillah, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu sunu koor gi lool, yombal ko, yombal lépp ci biir ak ci biti. Noo ngi siyaar groupe yëpp, noo ngi siyaar waa diaspora bi, noo ngi siyaar Bargny bu baax a baax a baax a baax a baax, kilifa yi nekk si Bargny ak yëpp, fooy buntu kër bu ne maa ngi koy talal loxo, di leen siyaar, di leen ñaan koor jàmm ak tawfiix te ngay jët noonu, waaye Sénégal gépp noonu. Kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi fi kër yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen dolli tawfiix, gën dolli nu ko ci biir ak ci biti. Di ndokkeel nag bu baax mbokk yëpp ñuy déglu. Nu ngi fas yéene door waxtaan wi ci weer wu tedd wi nga xam ni lépp ngi ci biir, ci ay lépp loo xam ne njëriñ la, dina jëriñ fii ci àdduna ak àllaxira, jëriñ la say mbokk, sa liggéey fépp, jëriñ àll bi, jëriñ dëkk bi, jëriñ géej gi, jëriñ jéeri ji, yëpp njëriñ la bu fees dell. Ndax Yàlla moo ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maa la yónni lu dul nga nekk yërmande ñeel àdduna bi yëpp. Bu nag àdduna bi yëpp, bon weer wii ñëpp la concerné, lépp lu am bakkan rek weer ko def la concerné. Ñoo xam nag ñoom nan lañ koy woore, ndax lil alamin mooy le monde entier, géej géej, jéeri yeeg jéew yi fépp la Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yal na Yàlla fayal nu ko gën ci fay ak saxaaba yi ak mboolem ci li mu fi bàyyi woon bekkenn du leen di fekki. Tey nag maa ngi waxtaan ak yéen lu tax nuy woor, limaza nasuum, lu tax nuy woor. Ni nga xam ne ni laa libellé programme bi mooy impact de Ramadan, waq sawmi, ñaareel bi taqdimu maa fi sawmi, ñetteel bi maal marad alladi yushiru ilayhi asawmu, limaada nasuumu, limaada nuazimu Ramadan, bima nuazimu Ramadan, alxitaam dikru marahil almazkura, hada limaada nasuum, limaada nuazim Ramadan, bima nuazim Ramadan, ziyaar al amma. Mbokk yi, ni ñu tëralee suñu waxtaan moo di impact bi nga xam ni am na ci Ramadan, ñaareel bi présenté lu nekk ci koor, ñetteel bi ban feebar moom la koor di junju, lu tax nag ñuy woor, doon ñëw le sujet en question, limaza na su lu tax nuy woor, lu tax nuy màggal Ramadan, ci lan la ñuy màggal Ramadan, ñëw conclusion, jëlaat les titres en répétition ak di boole di ziara mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ni déglu. Lii mooy suñu programme bu tey bi, incha Allah, ci ndimbalu Borom bi subhanahu wa taala. Noo ngi baal àq ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla nangul leen. Alhamdulillah. Kon nag mbokk yi, nu door ci limaada, nu door si waqu sawmi, impact bi nga xam ni koor am na ko ci doomu aadama yi wala ci àdduna bi yëpp. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na: suumu tasixu, woor leen wér. Muy wax bu gàtt ci waxin, waaye dafa dëmb àdduna bi yëpp. Woor leen wér. Waaye wér googu nag, mbokk yi, lan lañ si gën a mën a jàngat mooy wér gi, wéru yaram si la de, waaye yi si ëpp doole mooy wéral jikko yi nga xam ni dafa ñaaw, rafetul ci jullit, rafetul ci nit en tant que nit, wala qad karramna bani adam. Bu si mel ni alkazibu day ñëw faj ki nga xamee ni jikkoom yëpp mooy lu mu wax la sa ëpp du nekk dëgg.
Bu koor gi ñëwee nga defarwaat. Al xiiba, jëw, bu koor gi ñëwee nga defarwaat. Namima, rambaaj, bu koor gi ñëwee nga defarwaat. Xiyaana, wor, kam boobu jikko, bu koor gi ñëwee nga defarwaat. Suma nga bëgg loo def ñëpp dégg, bu ko kenn déggul nga mer, loolu aussi feebar la. Kibru, rëy, loolu aussi feebar la, mooy rëy rëy. Suxriya, maanaam xeeb nit ak Yàlla moom fonki nit, doomu aadama nga di ko xeeb, loolu feebar la. Yooyu yëpp ay xeeti feebar lu nekk ci nit, plus nag yaram wi, ndax yooyu bu dégagé woo rek, chaque ruu dafay dal di normal. Bu ruu gi normal yi, yaram bi normal, nit ki dal complet. Moo tax ñu naan un esprit sain dans un corps sain, maanaam ruu gu rafet gu sell day dëkkaaleeg yaram wu sell, mooy yaram wi di lekk lu lew, di naan lu lew, boo rek jaamu Yàlla yi. Bon, yaram yi dafay defaru, ruu gi defaru, te ñoom ñaar bu ñu defaroo, nit ki defaru. Kon loolu bokk na ci wone impact bi nga xam ne am na ci koor. Léegi wax na leen aussi li nga xam ni moom la koor gi jublu ci feebar yi nga xam ni mooy feebar yi, mais su kaa gis, mais ay jëfinam la ñuy gis. Boo dóoree ñoo xam dóor nga, boo kintaabee jëm nag kintaaba, maam loo def rek, juste boo def ñu gis ko. Waaye nag am na yoo xam ne ni dañuy def te duñu wax, mu di xeeti yi ma leen wax léegi: wax lu dëgg, wor, xeeb nit, jëw, rambaaj ak yu ni mel. Yooyu yëpp ay wax lay doon, mais du jëf, mais la muy indi ëllëg moo ëpp, moo gën a am doole ab door fuuf. Bon nag léegi mbokk yi, loolu de Yàlla nu andi weeru tedd wi ngir yooyu feebar nu mën ko saafara, nu mën ko saafara. Nga xam ne Yàlla na Yàlla may nu bépp feebar bu amoon si nun, docteur bi ñëw, le médecin mondial, le médecin universel, bu ñëwee ñu wax wan ko sunu feebar yépp. Ab docteur nag soo bëggee wér, doo ko nëbb sa benn feebar. Bon nag feebar biir yi nga xamee ni daanaka moo lëmbee àdduna bi yëpp, jikko yu ñaaw yu rafetul dara. Kon bu ñu Yàlla andilee fu nu mën a fóotoo ba set, dañu ñaan Yàlla fóotu ba set wécc, incha Allah. Waaye nag léegi nag nu ñëw si bi en question: limaada nasuum? Lu tax nuy woor? Nasuumu li annana muslimuuna amanna billahi rabbil alamin rabban wa bil islami diinallahi diinan wa bi Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Fa liza nahnu almuslimin nasuum tanfizan li amrillahi rabbina wa taatan lahu azza wa jalla, xaysu kataba ala ibadihi almuminin alsiyam wa faradahu alayhim bi qawlihi. Kon mbokk yi, li doon wax léegi ci waxu luga arabiya, muy lang bu tedd, ndax Yàlla si la ci Alquran, moo di lu tax nuy woor. Dañuy woor ndax nun ñëpp ay jullit lañu, gëm nañu Yàlla mooy sunu borom, di borom àdduna bi yépp, muy sunu borom. Gëmit lislaam diine ne mooy diine Yàlla ci kaw suuf. Gëmit woorit ngir Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nu gëm ni Yàlla ko yónni pour le monde entier. Lii de moo tax nun jullit yi nuy woor ngir exécuter, ngir wéyal, ngir doxal santaane Yàlla mi sunu borom ak it tapp Yàlla mu tëdd mi te kowe. Lu tax? Ndax mu ngi wax ak jaam yi ñun ñëpp ci koor, mu faratal ci su nun ci ñoom ci xam ji. Baada auzu billahi min alshaytan rajim. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayaaman maadudat. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala, gëm ngeen la foi, Yàlla ne farataal naa ci yéen koor Ni nga xam ne ni laa ko farataaloon ci ñi leen jiitu. Kon day su ngeen ko waree noonu, di ngeen am ak ragal Yàlla, ak fegu, ak mucc, ak taxaw Yàlla, li ñu tuddee la piété, la piété envers Dieu. Mu ne koor googu nag ay fan la yu libu, mu di 30 fan ak 29 mbaa 30 fan. Kon wa nasuumu li anna rasulana qad axbarana anna diinana mabnaahu ala xamsati umur, minha alsiyaamu, faqad rawa fi Sahih qawli sallallahu alayhi wa sallam: buniya al islam ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulillah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa hajjil bayti wa sami ramadan. Falida nahnu nactabiru sawma rukna al islam wa taarikuhu haadiman lahu gayr Muslim. Mu ne loolu moo tax nuy woor, ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, góor ñi, góor ñi, jàmbaari jàmbaari ki Yàlla yónni, set wécc, ñëw war a bëgg set le monde entier ci lépp nag, ruu yi set, jëmm yi set, kër yi set, liggéey yi set, société set, fu doomu aadama ne set laab. Lu tax? Ngir xol li ci biiram bu laabee lépp laab. Illa man atalla bi qalbi salimin, ñëw dikke borom bi ak xol bu set wicc. Kon koor daf koy defar, koor day defar xol, defar xel, defar xelaat. Wala tax loolu nag fi nga xam ji lu tax ñu ne koor Yàlla ko farataal si ñun, mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne lislaam, taaxum lislaam juróomi kenu la: seede na Yàlla amul benn Yàlla bu dul Yàlla, te it Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni, taxawal julli, génn asako, aj Makk, woor weeru koor. Lii moo tax nu considéré weeru koor mu nekk ponk bu rëy ci lislaam. Ku ko bàyyante yaa ko tey, amula benn ngant, amula benn ngant. Ah, jullit daal day woor, jullit bu amul benn ngant day woor. Mu ne wa nasuum aydan li anna mawlana azza wa jalla yuhibbu sawma wa saa'imina, fa nasumu tazallufan ilayhi subhanahu wa taala wa tahabuban. Faqad axbara anhu sallallahu alayhi wa sallam faqaal: qaala Allahu azza wa jalla: kullu amali ibni adam lahu illa sawm, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Mu ne dañuy woor ndax sunu borom subhanahu wa taala moo bëgg ñu, moo bëgg woor ba noppi nag sopp lool ñuy woor. Ah, loolu mbokk yi, loolu nee na de, Yàlla moo bëgg koor ba noppi nag bëgg lool ñi nga xam ne dañuy woor. Bon nag dañuy woor ngir exécuter li mu wax ak it jéeñ ko ak sakku si moom yërmande ak njéggal. Yàlla moo koy te tedd. Loolu moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla ne doomu aadama yi xam yépp moo ko moom ba mu des koor. Nee na koor nag sama bés, sama maa ko moom. Ci waxin maanaam ñëpp bokk ay, ñëpp bokk semaine bi yëpp, waaye ku nekk nag am nga sa anniversaire bopp. Mu ne moom nag Yàlla nag ne moom mooy fay, moom mooy fayal boppam enveloppe sur la main du jeûneur, maanaam l'enveloppe bi payoor bi maa koy teg ci loxob ñi wooroon. Kon yal na Yàlla may nu kattan, sutura, wërsëgu nu la enveloppe boobu mu teg suñuy loxo nun ñëpp. Mu ne walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la xaluufun famu saim atyab inda Allahi min rihil miski, li saimi farxataani yafrahuhuma, ida aftara fariha bi fitrihi wa ida laqi rabbahu fariha bi sawmihi. Albuxaari. Dañuy woor it ndax borom bi subhaanahu wa taala waxoon na ko sax dafa bëgg koor, bëgg ñuy woor. Ba tax na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne jëfi doomu aadama yëpp, comme ni ma leen ko waxoon léegi, moo di moo ñoo ko moom, ko moom boppam, waaye rek koor Yàlla ko moom. Muhammad waxaat ni maa ngi giñ ci nga xam ni moo moom sama bakkan bii, wóor na ma ni gémmiñu ki woor dafa xeeñ neex lool, xet gi dafa neex lool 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 ba dàq misk. Lu tax? Gémmiñ goo xam ni bés bi yépp fenul, jëwul, warul, rambaajul, xuloowul, xeexul, xastewul, Maanaam xeet yooyu nga xam, xeet yi jikko yooyu yëpp nga xam ni dafay xojamal nit, baa mu xojamal société, baa mu xojamal kër, baa néeg. Mu ne toute la journée def si benn gémmiñ gi def lu tudd Yàlla, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, allahu akbar, astaghfirullah, jàng alquranam. Xam ngeen ne Ramadan si la Yàlla wàcc alquran. Incha Allah sunu prochaine séance, incha Allah dana si gën a yaatu. Kon mu ne ki woor am na ñaari mbégte, le jeûneur a deux plaisirs, a deux joies. Maanaam ki woor am na ñaari mbégte yu neex a neex yoo xam ni moom rek moo koy yëg. Mooy bu njëkk bi mooy bi mu dogee day yëg mbégte, yaram bi dafay noddintiku, xel mi, xelaat bi yëpp defarwaat. Te bu tas ak borom bi subhanahu wa taala si lay gën a bëggee nag. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Mu ne wa nasumu aydan lima na'lam min karamati saimin wa jazaihim yawm alqiyama, faqad rawa al-Buxaari an nabi sallallahu alayhi wa sallam anna fi ljannati baaban yuqaalu lahu riyaan yadxulu minhu as-saimun yawm alqiyama, la yadxulu minhu ahad gayruhum, fa ida daxalu ughliqa fa lam yadxul minhu ahad. Nana ba tey dañuy woor ndax li ñu xam ne koor Yàlla ko andi ngir teraangay doomu aadama ak teraangay ñi woor ak seenub salaire yawmal qiyaam. Ci loolu nag si la ñuy nettalee waxi Buxaari yi, mu ne àjjana am na fa benn bunt boo xam ni ñu ngi ko tudd Rayaan, maanaam bunt bu sedd, bu neex, bu neex a neex a neex a neex a neex. Mu ne ñi ko moom, mu ne ñi woor kot ngir Yàlla ñoo ko moom. Bu ñu fa duggee ba noppi nag, kenn dootu fa jaar ku dul ñoom. Bu ñu duggee ba mu jeex, ñu tëj bunt bi. Loolu neex na dégg. Soo demee ci les grands meetings, am na bunt yoo xam ni njaween yi ak ngéen yi duñu fa jaar, duñu fa jaar mukk. Waaye am na bu ko defee ñeen ñi nga xam ne dañoo woyof ay mbubb te fi te fees dell ba tey duñu fa jaar. Waaye ñi costume te ñu am aw tur bind ci journaux yi nangam nangam personnel nangam, ñoom ñoo fay jaar. Bu ñu jaaree ba mu jeex nag, ñu tëj bunt ba. Waaye nun borom sabadoor yi ak xaftaan yi du fa jaar de. Kon ndegam Yàlla subhanahu wa taala moo may dem aadama muy def loolu, Yàlla boo gën a xàmmee ñi nga xamee ñu ngi woor ngir moom. Kon yal na Yàlla may nu woor li mu ngir moom. Yonent waxaat ne ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah taala illa baada allahu bi dalika al yawmi wajhahu ani naar sab'ina xarifan. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ne na amul benn jaam boo xamee ne woor na benn bés ngir Yàlla, si yoonu Yàlla, loolu Yàlla dina ko soreel bés booba, bés boobu dina tax Yàlla soreel ko safara 70 nawet, ci ñu ko waxee sab'ina xarifan. Yàlla na Yàlla may nu woor ko koor goo xamee ni Yàlla koy gërëm. Yonent bi ne salaasun la turaddu daawatuhum: as-saimu xiina yaftur, wal imam al aadil, wa daawatu al mazlum yarfauha Allah fawqa al ghumam wa taftax laha abwaab as-samaa wa yaqul rabb wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da xiinin. Ahmad wa Tarmizi wa xasanahu. Yonent waxaat ni am na ñetti ñaan yoo xam ni Yàlla du ko delloo gën a mukk: ki woor jamono bi mu wooree bay dog, balaa muy naan ndox mi ba tàndarma ji, ñaan nga muy ñaan nee na Yàlla da koy nangu. Yàlla na si Yàlla boole suñu koor gi. Njiit mu màndu bu ñaanee, Yàlla da koy nangu. Yàlla na si Yàlla boole. Ki ñu tooñ bu ñaanee, Yàlla nangu. Dafay giñ ne booy wax may nangu. Moo tax ñu bëgg ki mer nda teey, ndax mën naa ngeen mën a rëccu, ndax booy meree seytaan dafay dugg si biir yow, wax loolu loo xamee ne bu meru giifee nga rëccu. Kon yéen Yàlla musal nu ci mer, ndax tooñ paasul mer, te merloo nit baaxut. Te tamit moo tax sa mi nga xamee ni am na ko ñëw si ne ko: "Yaa Rasulullah, nag ma jox ndénkaani." Mu ne ko: "Bul mer." Wax ko ñetti yoon. Mu ne ko: "Soo meree na nga jàppi, ndax mer ci seytaan la jóge, te seytaan mu ngi jóge safara, te ndox man safara." Kon nu moytu ñaanu ki mer boobu ñaan mukk, na giif rek. Mu dañuy war ngir lan? Li anna sawba yaksibu ajsamana allati na'budu biha rabbana wa naxdimahu tul xayaati, yaksibuha quwwatan wa sixatan. Nana dañuy war ngir suñu yaram man see fàggu, man see wére yaram bi nga xam ne si lañuy jaamoo Yàlla, Te di ko liggéeyal durant notre vie, di ko jox kattan, kattanu xel, kattanu xalaat, kattanu jëmm. Mu ne ti sallallahu alayhi wa sallam: xeex leen am ndono, am gañaay, wóor leen wér, tukki leen ma ngeen mën a màng. Kon loolu am na solo lool. Moo tax wa qala al adad al kathir min al atiba qadiman wa hadisan inna sawma yufiidu jisma al saim faidatan saxixatan lam yakun li yaxsul alayha illa bi sawm, wa dhalika anna sawma yutahiru al am'a wa yuslihu al maida wa yunazifu al badan min al fadalat wa rawasib, kama yuxafifu min wat'ati samni wa siqal batn bi saxab. Nana gannaaw loolu, docteur yu bëree baree baree bëri, médecins yu bëree bëri, ñi nga xam ne liggéey si wàllu santé te am si ay ak jagleel, ñu ne koor ci boppam dafay jariñ yaramu nit, njëriñ lu mat sëkk, njëriñu wér, njëriñu wér lool goo xam ne mënu ko amee lu si koor la ko mën a amee. Loolu moo tax ne koor day laabal, day setal mbaq yi, setal intestin yi, graisse intestin yëpp, lépp lu nekk biiru nit, setal aussi yaram wi ci lu si war a nekk, comme ni mu woyofalee nit ngir du am graisse yooyu yëpp ak biir bu diis ak i xeetam. Kon koor bu yonent bi ne suumu tasihu, woo leen wér, nañ si bàyyi xel. Wa nasumu aydan li anna sawma yuzakki arwaxana wa yuhadibu nufusana wa yaqumu axlaaqana wa yuqawimu axlaaqana bima yurabbi fi saim min malakati taqwa allati jaalaha Allahu taala illatan li sawmi fi qawlihi subhanahu wa taala: kutiba alaykum asiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Nana dañuy woor ngir lan? Ndax koor dafay sellal sunuy ruu, baaxal sunu bakken, fóot ko moom set wécc, tey dafay jox kàttan sunu jikko yi, ba tax na jikko yu baax yi rek lañuy dundee. Et koor dafay yar si nit ces facteurs de la piété yi nga xam ni Yàlla moo ko jagleel doomu aadama, ci koor la ko mën a jëlee. Moo tax Yàlla ne man dey faratal naa si yéen koor ni ma koy faratal woon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, bon di ngeen am piété, la'allakum tattaquun. Daañu gën a yaatal aussi baatu tattaquun incha Allah si les prochaines séances incha Allah. Mu ne wa bi taqwa tashruqu an nafs wa tahir wa tusbih mayalatan ila taati wal xabar munjazibatan naxwa al jamil wal maaruf, tukrihu al fusuq wal asyaan wa tubxidu al fasad wal batil wa char. Mu ne ci koor ragal Yàlla gi si jële day tax bakkan bi leer ndañ, di ku ñu nettoyé, laabal aussi sa lépp, fépp foo jong rek, foo jublu rek, yu nga fay wut mbaa lu neex Yàlla. Te da lay xëcc jëmale vers le bien, di la jiñ nga dellu gannaaw ci lu ñaaw. Te dafay tere lu bon ak lu ñaaw ak lu baatil ak aw ay. Mu tax dama ne koo xam da nga woor te wax ju ñaaw, wax ju bon, ñagas, mën loo ko bàyyi, nu ma na nga lekk te rek te bàyyi sa koor. Yàlla li la nga xamee ni moo tilim si yow, moom la bëgg mu set wicc, mu wàcc la koor. Kon mbokk yi, nu ñëw jeexal si côté bi limaada nu azim, lu tax nuy màggal nag weeru koor. La fi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Weeru Ramadan mi nga xam ni si la wàccee alquran ngir lan? Ngir njub gu mat sëkk ñeel nit ñi ak ay leeral yu leer nañ yu ànd ak njub ak alquran. Kon waxul dama ko wàcce ngir bari xal alal, waaye am alal te mu lew ba tey baax na de, waaye dama ko wàcce ngir njub, ndax ku jub am lépp. Moo tax jamono yu ñuy jullee, julli gu ne daan su ñaan Yàlla ak njub, moo di ihdina siraatal mustaqim. Kon yal na Yàlla may nu njub, dolli njub bu baax a baax baax ci koor gi ak yeneen jamono. Yàlla teg ci ne ñu gis ne mu ne inna anzalnaahu fi laylati qadr wa ma adraka ma laylatu qadr, Laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Yàlla andi aayam bu tedd bii ci téeram bu tedd bii, mu ne nun noo wàcce alquran, inna anzalnaahu, noo wàcce koor aw ramadan fi laylatul qadr. Yàlla nag moom nga wàcce alquran ci guddik dogal gi. Mu ne lan mooy guddik dogal gi? Mooy guddi nga xam ni moo gën junniy weer. Junniy weer boo calculé junniy weer am nga 80 ans yu teg ay weer. Kon mbokk yi, woor kooru weeru koor, tuyaaba yi nga si am day mel ni bés bu ne nga am ku dund 80 ans quelques mois. Mu ne alquran ju màgg ji ak guddi laylatul qadr moo gën ci lu ñuy jox jullit yi. Yàlla def ci xewal ñoom ñëpp dund gu normal gu jàppandil bu baax a baax a baax. Ba tey wanu limaza nu azim, ci lan la lu tax nuy màggal ramadan? Li taazimi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaruya ibn Xasima aw Xusayma min tariqi Bayhaqi, ñu ngi jële si Xusayma ci yoonu Bayhaqi, mu ne Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuha nnaas qad azallakum shahrun azimun mubarakun shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahr, shahrun ja'ala allahu siyaamahu farida wa qiyaama laylihi tatawwuan, man taqarraba fihi bi xislatin min alxayri kaana kaman addaa farida fima sawa, wa man addaa farida fihi kaana kaman addaa 70 farida fima siwa, wa shahru sabri wa sabru sawaabu aljanna, wa shahru muwaasaat wa shahru yuzaad fihi rizq almu'min, man fatara fihi saiman kaana magfiratan li zanbihi wa itqa raqabatihi min annaar, wa kaana lahu misla ajrihi min gayri an yanqus min ajrihi shay'un. Mbokk yaa weer wi def dëgg dëgg dëgg, yal na Yàlla xéwal nu mën ko war dëgg dëgg. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla day keral ne leen weer woo xam ni maanaam dafa leen ker gu neex bu di gu barkeel, maanaam li ñuy tuddee benn garab boo xam ne ku ci dugg rek nelaw ngir péex ma, lépp léppay jàpp, yax yëppay dund, xel mi yëppay dund. Nana muy weer woo xam ni am na ci guddi goo xam ni moo gën junniy weer. Yàlla si def, Yàlla def si koor gi muy farata ñëpp, waaye taxawaay guddi muy coobarewu, waaye koor gi farata pour ñëpp, taxaw guddi nag muy coobarewu, muy coobarewu. Képp ko da nga bëgg jege borom subhaanahu wa taala ci ay xeetam, xeeti mbaaxam, nana dafa mel ni koo xam ni kii def na farata ci lu loolu. Koo xam ni kii dafa joxe faratam, dafa mel ni ki joxe 70 farata lu moom. Mu ne weer la woo xam ne weeru muñ la, weer woo xam ni ab yoola mooy ajjana, waaye nag mooy weer woo xam ne ñi day wane ak yemoo ci doomu aadama yëpp, woorandoo, julleendoo, ba mu yem dal. Doo si xamee ki capitaine la, ki commandant la, ki lieutenant, déedéet. Koor moom amul qualité booy gis ci doomu aadama, waaye nag Yàlla ne day yokk wërsëg ci jullit yi ci gëm. Mu ne képp ko xam da ngaa dogal nag ki woor ba ngoon nga jox ko mu dogu, nana yool ba muy am di nga am bu ni day te moom ab yoon dara si wàññiku, te day tax nga mucc si safara, day tax nga mucc, nga am yool bu rëy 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 bu kenn amul ku yow mu war. Ba tey mbokk yi, nuy nekk si fi la jeexale lu tax nuy magal Ramadan. Mu ne iza jaa Ramadan futihat abwaab janna wa ughliqat abwaab naar wa sufidat shayatin. Mu ne jamono bu koor ñëwee Ramadan, Yàlla ne damay ubbi toutes les portes du paradis, ba ay bunti àjjana yëpp ba koy ubbi, tëj nag lépp bépp bunti safara, maanaam lépp loo xamee ni nit mën na see jaar dugg foofu, Yàlla dama koy tëj, waaye lépp loo xam ne bu fi nit jaaree mën a mucc dugg àjjana, dama koy ubbi. Toutes les portes sont libres. Yal na Yàlla xéwal nu nu jaar si porte yooyu bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñi fi ñu terminé moo ni oral islam wa qawaid diin salasa.
Alayhinna usisa al islam min man taraka wahida minhunna fa huwa biha kafir halal dam shahad an la ilaha illa Allah wa shahad an maktuba wa sama ramadan. Léegi ponki lislaam yi juróom la principaux, waaye boo seetloo see ne seet Yàlla kenn la, taxawal julli, woor weeru koor, day nekk lu si fecc, lu fes fes. Kon yal na Yàlla may nu taxawee koor gi, taxawee ka taxawoo ko bu baax la sa ay yëpp, te Yàlla bëgg, yal na Yàlla yombal nu ko. Nu jeexa nag ci xadis bu gàtt bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: man aftara yawman min ramadan min gayri ruxsatin wala maradin lam yaqdi yawm sawmu dahr kulli wa in saamahu. Nee na ku dog benn bés ci weeru koor, feebaroo, amul benn dara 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 lu tax nga dog, nee na woo boo doon woor toute la vie itam du tax nga dab boo bés. Yéen Yàlla musal musal si loolu. Kon mbokk yi, nu ngi teg seen baaram fii. Nu ngi siyaar nag di ndokkeel bu baax le directeur général Baye Omar Gueye ak personnel Sud FM yëpp, di siyaar groupe Sopp Nabi sallallahu alayhi wasallam, di siyaar Ndey Maram Sarr bu baax a baax, Aji Fat Ndiaye Ndoy, fàtte ñu itam Papa Diouf, docteur sans frontières, di siyaar Adama Ba, di siyaar mboolem ay may si te nga yëg bari ñeeg àdduna bi yëpp, di siyaar nag bu baax a baax a baax a baax xadra Alhaji Abbas Thioub. Yal na Yàlla nangul leen, Yàlla yemal nu woor incha Allah. Seen xarit Imam Mor Seck di siyaar waa ba Alhaji Lata Sam, fàtte ñu njaboot gi yëpp bu baax a baax, fàtte ñu kenn, njaboot gi yëpp lañu siyaar, di leen ñaan koor ak jàmm ak tawfiix. Di siyaar nag sa waaw diaspora, ñoom ñëpp ko si mel ni Cheikh Gassama, Papa Ndoy ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Pape Diaw, Momar Diaw suma turandoo, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora rek, muy France, Italie, Espagne, fépp daal ñu ngi leen di ñaan koor ak jàmm ak tawfiix. Yàlla mi nga xam ne moom rek moo am, moom rek moo xam, Yàlla na Yàlla nangu suñu koor, nangul leen. Seen mbokk Imam Mor Seck moo def tijji waxtaanam si koor gi, di siyaar bu baax Pata Diaw. Asalaamu aleykum mbokk yi wa rahmatulah.